Wax yaakaar naa ni lu am solo la. Kon mun nañ ne Amadou Dia daal fi mu wokku foofu moo xasan. Waaw, ndax ku yokku rek yaa wàññi. Te boo ñëwee ci làmb rek, yaakaar naa ni nga def ay jéego yokku rek, nit ñi dañuy ñëw jàppale la. Ndax kii li muy nekk nekk xale, nekkul ku ndaw, kilifa la ci réew mi, du ku ñàkk fayda. Tey jëlul combat boo xamante ni combat comédien la rek tuddee ko ko. Ndax ñaari xale yi ñu boole, kenn ku ci nekk dañ lay woowee borom fukki penc ak juróom-ñaari. Ndax Baye Waly mi, xam nga ni Tëngéej nga xam dañoo bëgg seen doom, dañoo bëgg làmb, dañoo pare pour gunge ko. Te loo ko jox si bolok da koy daal di jaay. Ki nga xamante ni mooy Africa tamit kazalika, yaakaaru làmb la. Kon daal loo ci mënti dégg-dégg, Seydina, ñaari xale yi bu fekkee li nga xamante ni parrain bi moom lañ xool ci moom, xool ci promoteur bi, dinañ xeex, dinañ bëre, te am naa yaakaar duñ masi niin. Ndax boo xoolee làmb ji tey, ñu ne kañ lay doon, ñu ne le 8 juillet.
Le 8
Le 8 juillet war am arène nationale. Kon yaakaar naa ni arène nationale yéex doo am place, ku ko romb dem feneen di nga ko rëcc. Ndax combat espoir yi mel nii, fii rek nga koy mën a amee ci Amadou Dia, Dia Production. Kon Seydina, da ngay doxal ñu dugg ci événement bi, dugg ci programme bi. Ndax gis naa sànq ñoom ñaar bi ñuy ñëw, ñi ngi tëkkante si biti, daw wéyale taxawaat. Te loolu yaakaar naa ni dafa nekk ci loo xamante ne day jaay làmb. Waaye dara du leen ci raw. Fii rek, fii dong, fii la lépp di xewee.
Waaye Ndiaga, Ndiaga Star, Ndiaga, cey le 8.
Le 8 juillet.
Le 8 juillet 2021.
Kon daal le 8 juillet daal, Seydina, ni ma déggee dafa mel ni làmb amateur la.
Ndiaga, bu ma la ne Baye Waly, sa xel ci lan lay dem?
Boo nee Baye Waly, xale boobu ndaanaan la. Ñu bëri dañ daan jël téq, mun leen maa ko moom. Ku wéyale, mun la maa ko moom. Ku suqar bi, suqar bi xale yi léegi moom la ñuy wooyee tegal 16, mun leen maa ko moom. Te bu jugee rek waa Tëngéej daal di jóg. Waaye hey, le 8.
Su ma tuddee Africa Pub, loo ma ciy wax?
Africa day xale boo xamante ni kaay xeex moo ko jëlal kaay naan soow. Day romb di mbedd mi, nee na avant maa nekk mbër dama daan xeex, kenn de ndaaw ma fay. Su ma jàppanteeg sama morom di dóoranteeg moom, ñin ma yaa ko mën. Su ma jàppaatee sama morom dóoranteeg moom, ñin ma yaa ko mën. Ma ñëw si arène bi di dóorante, ñi ne maa mën. Xale bii di Baye Waly ne ko mënoo fi, di nga ñëw ma duma la daan la. Mu ne ko loolu waxi dof la, ndax boo doon nit doo ko wax. Ki nga xamante ne mooy Africa ne ko buñ jàmmaarloo man ak yow ba arbitre sifflé, ba ku nekk say mbokk dem bàyyi la ci digg géew bi, di nga xam ne man la Africa.
Ndiaga, xam nga nu may def? Baye Waly, Baye Waly bu écurie kaay baax bu Tëngeej, kaay taxaw. Baye Waly lañu woo. Woo nañu mbër. Ayca Baye Waly, taxawal, bul dóor, bul dóor, bul dóor, bul dóor, bul dóor, bul dóor. Seet ma ci rek, bul dóor, dégg nga? Woo nañu Africa Pub. Africa Pub la ñu woo noonu. Waaw, bul dóor, bul dóor, bul dóor, kaay, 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 seet ma ci rek, kaay. Waaw, taxawal nii rek, kaay, seet ma ci rek, seet ma ci rek. Waaw, may ma tuuti, kaay, taxawal nii rek, taxawal nii rek, dèjà ma présenté. Xoolal, taxawal nii, taxawal nii. Ndiaga, doxal seen diggante. May leen loxo ñaari mbër yi. May ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, moo jël fii li. Kaay nii, kaay nii, Africa, kaay nii, Africa, kaay nii, kaay nii, kaay nii. Waaw, yàggatul, yàggatul, 7 jours rek, xoolal. Ay waay, bu leen jaxasee, bu leen jaxasee carte gi. Ndiaga, Ndiaga, taxawal noonu, contrôle ma kooku. Ndiaga, contrôle ma kooku. Waaw, taxawal nag ma présenté leen nag. Taxaw leen ma présenté leen. Taxawal ne, xoolal, jàppale leen ñu rek. Xoolal, jàppale leen ma rek ma présenté. Taxawal yow booy.
Arbitre sifflé, barke Seydina bu arbitre sifflé di nga.
Booy yow mën nga taxawal doo wala doo taxaw? Taxawal, taxawal. Ama Dia li mu def xamu ko.
Amadou Dia, Amadou Dia, ñaari xale yi nga boole lu mu doon ay Amadou Dia kan moo la dee.
Li mu def tallu ko, da koo mën.
Da koo mën. Ki koy mën a ki koy jéem mënu ñooyam. Waaye Seydina, wéy leen si ñaari xale yi balaa ñuy bëre fii.
Waaw, taxaw leen nag, taxaw leen, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Waa arbitre sifflé gul nag, may leen ma tuuti bala ñu leen di dagg. Waa CNG ñu ngi taxaw, may leen ma tuuti. Waaw, je dirais juste, mesdames et messieurs, concernant le jeudi 8 juin 2021, jeudi 8 juillet 2021 à l'arène nationale, avec le promoteur Amadia, le tout nouveau promoteur Amadia, qui organise aujourd'hui le face-à-face, la remise du drapeau de Mamadou Dia. Mamadou Dia ici présent à Tivaouane Peulh. Les deux lutteurs sont là. Il s'agit de Baye Wali de l'écurie Kaïbar. De l'autre côté, on a Africa Pub de l'écurie HLM. Ils devront s'affronter le jeudi 8 juillet 2021 à l'arène nationale. Alors maintenant, on va procéder aux joutes verbales. Sama gars yi, mbër, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar.
Ci loo ne?
Maa ngi si jàmm.
Naka yitte yi?
Ay tawfeex.
Waa mais mbër, dal rek, 8 jours, une semaine soreetul.
Eh, kii amul dalle, barke Cheikhul Khadim, billaahi, barke Serigne Sam Mbaye mi ma yaakaar. Kii ba arbitre sifflé, kii su dawul, wallaahi wal kitaab du ñu yàgg. Dañuy bëri lu neex.
Dañuy xeex lu neex ba pare. Dañuy xeex lu neex maak moom ba pare. Mu taxaw dëggal boppam, ñu xeex. Ñu jàpp, ñu bëre, ma daan ko jël wu non.
Rakk yow, non, may ma tuuti, may ma tuuti, xoolal, waaw, may xoolal. Bu arbitre sifflé da nga ne, bu arbitre sifflé da nga ne doo ko may dara. Mais est-ce que xam nga ne kii ma gis, man jàpp ma ne dafa ñëw pour ñaan si la dara, waa ji ma gis.
Kii boo xoolee xam ne kii ñemewul lu muy def.
Aha kay.
Kii ñemewul lu muy def.
Aha kay.
Mbër rek may xool.
Waxal ak man.
Dama dama xool laa la wax.
Man ngay wax.
Del ubbi sa bët yi dama xool eh.
Man ngay wax.
Eh, dama xool laa la wax.
Waa, ndànk rek.
May wax nga may xool.
Ndànk rek, ndànk rek.
Saraxu parcelle bay wax ak yow de. Ci piipa rang bi ñun ñu amul lu ñuy delloo, barke Cheikhul Khadim, su may jug mbooloo bay ñëw.
Loolu leer na.
Barke Serigne Touba, billahi.
Parce que mafia bi fu ne la ñuy jógee, dañuy jógee HLM, jógee Parcelles.
Grand Dakar, Ñaar Tali, Grand Yoff, Senzala laa màggee, mais aw ma lu dul parcelle.
Dakar,
Su ma jugee mbooloo yi ki si ghetto bi laa jugoo, laa juddoo.
Rakk ji, xam naa la, xam naa la, je te connais très bien. Aha, may ma tuuti.
Bu arbitre sifflé.
Waaw, may ma tuuti, souffleel, souffleel tuuti, souffleel tuuti, ma ñëw. Baye Waly, maa lay ziar.
Seyna, maa lay delloo ziar, di sant Yàlla, julli sa Yonent bi, sant sumay ñaari waajur, di sant sama baay, di yërëm sama ndey, di sant sama baay, di gërëmaat sama ndey, di sant sama maam, maam Kumba Lamba rabu Tëngéej.
Naka yitte Rakk ji.
Amul dara.
May ma tuuti, may ma tuuti, may May ma tuuti, waaw.
ma wax ak booy bi. Gis nga booy bii nii? Booy bii nii daf ma xamul nag, moo tax dama koy comprendre.
Dalaa xamul.
Wóoy ma fii Africa, xigil fii, xool ma.
Amul rab, amul.
Déglu ma nga déglu ma, ma wax la. Déglu ma nga wax ma. Yi ngay def nii xam naa ko, da ngay delloo firi. Wuy ma.
Non, bi nga wax dalaa déglu, déglu ko.
Yow poulet de chair nga, ma yabo bi bees tax laay lekk. Tamam doole. Barki Serigne Bamba, yow sa yokku bakkan bi laay damm. Seydina, kii daf ma xamul moo tax muy wax.
Est-ce que yow xam nga ko? Est-ce que yow xam nga ko?
Kii ñoruma, si lim bi rek la bokk.
Maanaam day dugg ci palmarès bi.
Palmarès bi.
Est-ce que dina nangu loolu?
Kii dafa ñeme lool noonu. Wuy ma, man li may def si làmb jamonoy Seydina Dama la ne man li may def si làmb jamonoy Forman ba si Falla Balde, ñu wàcce si maam góor gi Njaay, amul kenn koy def si làmb.
Pare na pour dugg sa palmarès?
Man rek maa fi daan mbër ñaari yoon. Xoolal samay combat, man rek maa fi daan mbër ñaari yoon, jàppala daan la. Ñu naan 4 APM déet, ma yeggali action buddi dóori suuf. Déggoo ma de, building dama ko dóor ba mu sonn, ma kalka mu toog sambala bi dama ko
Building Gambien, building la Gambien.
Boo yow da nga baax rek.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Barki Serigne Touba, déggoo.
Mi mujjee ba rek Assane Thiass.
Code yi moo yéex. Déggoo ma de, code yi moo yéex. Barki Serigne Bamba, man drapeau wu drapeau, déggoo samay drapeau moo ko indi woon si arène bi, samay morom dañoo bëree ak man. Déggoo ma de, bërekat ngay bëreel, di nga bëre, di nga xeex. Boo doxee di nga boo xeex na, damay jàpp ne da ngaa dof. Ñu dañuy dem foo xam ne doo gis kër, doo gis dara, ndox rek lay wër, ñuy xeex. Dañuy xeex te kenn duñu fay. Yow mosoo dem Adrien Senghor, mosoo paas dem Bargny gi bëre ji.
Ne du xeex.
Kii du xeex, du bëre.
May ma tuuti, nee na doo xeex, doo bëre, nee na doo def dara.
Non, kii su taxawee fii ne du ma xeex.
Nee na yow da ngay wax rek.
Ah, kii su taxawee fii naan du ma xeex, ah, day wax lu ko neex ak gis nit ñi toog ànd ak quelques gars. Man ba may ñëw sama papa rek laa àndal.
Waaw.
Naa ñun tiituñu dara. Amul lu ñuy ragal. Ñun PA lañ dëkk. Ragal fu ñu nekk, ragal du fa yeewoo. Ndox bi ngay wax si ndox bi nañ fay nekk. Mbaa yow saa ba arbitre sifflé, waaw, loolu jox luy sax.
Bu arbitre sifflé looy def? Bu arbitre sifflé looy def?
Kii bu arbitre sifflé damay toog sama gar koñe ko, duma ko duma yi metti.
7 jours moo ci des, juróom-ñaari.
Eh, déglu ma.
Wax tey di nga ko
duma ko duma yi méttee métti. Comme nu ma ko daan defee, comme nu ma ko daan defee, yow leer na la naññ.
Fekkee naa.
Yàgg nga seetaan sama làmb.
Fekkee naa.
Leer na ko naññ, comme nu ma ko daan defee, duma ko duma yi métti, jàpp ko, daan ko, jàngal ko bëre.
Jàngal ko bëre.
Voilà.
Baye Waly, kii nee na dalay jàngal bëre, nee na dalay jàpp duma la duma yi metti, jàngal la bëre.
Koo xool xam ne xam amul xam-xam, kii boobu baaxul.
Ah kay.
Kanaara la, bu ko xeer bu ndaw dalee day dee, day dof. Amul xam-xam. Déggoo ma de, wuy ma, nga nekk fii di weje weje nii nii di wax. Wuy ma, su ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la. Kii nii bu arbitre sifflé, yow déggoo ma ne la su ma la arrêté benn paa nii si ginnaaw, naa la jàngal bëre, naa la duma ba nga tëdd, yow da nga
Waaw, mais Ndiaga, man lii xamatuma ci dara de. Ndiaga Sarr, loo mën a wax ak ñaar?
Mais avant sponsor, dama am samay nit yoo xam ne ñu bokk si Amdia Production, ku si mel ni Diaz, sama doomu ndey.
Diaz.
Yaakaar naa lamb Lamb ji ba mu taxee ba léegi muy jël ay alalam di ko def avant sponsor.
président.
Nee naa lamb amatul sponsor, mais Yàlla fa def ni man nee naa 2007 ba léegi maa ngi si lamb. Ma nekk ak ay promoteur, am ñoo xam ne maa leen dalal si lamb ji.
Ci làmb ji, waaw.
Kon boog man su ma demee di wuti ay sponsor di ko jox ay promoteur, yaakaar naa man su ma tëggee waruma mën a ñàkk sponsor.
Normalement.
Te lamb ji gis nga ren amul promoteur buy taxaw am sponsor.
Bariwul.
Boo ko xoolee ñaar wala ñett la.
Bariwul.
Mais Yàlla dafa demee ma ànd ak Zador.
Huile Zador. May ma tudd noonu nañ ko benn benn.
Ànd ak Zador.
Huile Zador.
Zador
Avec le grand Aziz Ndiaye.
Aziz Ndiaye.
Huile Zador moom moo la sponsorisé.
Waaw.
Ak kan?
Ma ñëwaat ànd ak Youssou Africa Pip.
Youssou Africa Pub.
Nee naa la Moo nekk koo xam ne moo ma njëkk a sponsorisé Mooy làmb ju ma tëggoon Zal Ndengleer ak Almaami.
Africa Pub moom mooy li ma sol nii.
Moom moo ma sponsor Si la booy bi bëree woon Africa Pub.
Africa Pub. Ok.
Mu nekk suma frère.
D'accord.
Moom it di ma jàppale si jàppale yu metti daal.
D'accord.
Di jël xaalisam di ko def si man. Nee na ma Nee na ma sponsor boolew ñu man ak yow, yow suma frère nga.
Africa Pub. Ndeysaan.
Xam nga la tey ji mun naa wax ni am na lu bari loo xam ne tey ji événement bi su taxee, ginnaaw Yàlla moom la. Muy Yuusu Africa Pub. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Ak kanati?
Ma ànd see Catalina.
Catalina Tampico.
King.
King. King.
Boisson King.
King.
Moom laa si àndal.
Ok.
Tey jii ma ànd seeg seen business.
Seen business.
Seen business.
Seen business lu ñuy job?
Ay télé lay jaay.
Ay télé.
Ay téléphone portable.
Ok, seen business fu ñu nekk?
Ñu ngi nekk ginnaaw raay. Ay jeunes tamit yor ko.
Ok.
Ñu mel ni man, nee naa la man ñi ma ànd ñëpp ay jeunes la.
Ok.
Tey jii ma ñëw ànd ak benn entreprise boo xam ne ay jeunes ñoo fa nekk di def garde rapproché. Ku si mel ni Djibi Diaw, sama frère.
Ok.
Mu moom entreprise boobu.
Ok.
Ñu ko tuddi
Djibi Diaw.
Chris.
Agence de sécurité la.
Agence de sécurité, ñu ngi koy wax Total kii.
Ah, mais agence de sécurité la.
Agence de sécurité la, waaw.
D'accord.
Aussi tamit ma ànd seeg mama. Mu nekk koo xam ne jeune boo xam ne.
Nourou Zaman immobilier. Agence immobilier.
Di jàppale ay nit.
Nourou Zaman.
Tey jii mu siy def loo xam ne lu am lu extraordinaire la.
Jaajëf.
Tey jii Sénégal yi waroon xam ni mama kon lu muy liggéey, yaakaar naa muy avance yor agence boo xam ne Sénégal yëpp moom la ñuy ñaan pour am ko, moom mu nekk jeune boo xam ne ubbi ko. Kon tey jii man su ma ko tuddee làmb, dinaa ne ko dama lay sponsorisé. Sponsor bi laaj moo ko si dërëm. Xam ngeen ni télé tey jii boo ñëwee sponsor, boo amee cinq sponsor, quatre sponsor la kii, benn bi da nga koy ñoom ñoo ko moom. Mais laaju moo ko si sponsor dara, ndax nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ngor. Loolu ngay ànd ak moom.
Ci lu sincère.
Mais bul ànd ak moom ndax xaalis. Tey jii mënoon naa ne ko sponsor bu ma la sponsor da nga may koy fay, n'est-ce pas? Ndax damay fay télé di fay publicité. Mais yaakaar naa nit booy ànd ak moom bul jiital xaalis. Yaakaar naa sam papa daf ma daan wax ni yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amiin waay.
Daf ma ne nit booy ànd ak moom, àndal ak moom si ngor. Tey jii boo ànd ak moom xaalis, bu xaalis bi jeexee rek après ànd ba day jeex.
Ngeen bàyyante.
Mais naka nga def ba décrocher sponsor ak sponsor nu mu jafee ci làmb?
Mais sant Yàlla rek, xam nga tey jii Ñun ay doomu yëmbal lan nekk doom banlieue.
Secret bi lan la? Dëgg la.
Yaakaar naa sponsor ñu mën a jaaxal ndax xam na làmb ni muy doxee ak ni mu dul doxee. Événement bu ñu tëgg nag, danoo jël Zal, danoo jël Ablaye
Ablaye Diop numéro 2.
Ablaye Diop bu Yoof.
Kaaji bu Yoof.
Boole kaak Pika bu Zap.
Pika bu Zap.
Ñu indiwaat Boy Pire.
Grand combat boobu grand combat bi nañ benn bennal affaire yi.
Waaw, ñu indiwaat Ablaye Diop bu Yoff.
Pika bu Zap ak Ablaye Diop moom mooy grand combat bi.
Waaw.
Boy Pire.
Farbu Jar.
Farbu Jar.
Ñu indiwaat spécial.
Ko beneen combat spécial.
Foofu nag dañ ci def rendre hommage ñoo xam ne waa Géejawaay la.
Les ténors.
Ku si mel ni Père Balla Gaye, Père Aline Sey, Mama Ba, Goro Seck, ñoom lañ def rendre hommage ak Mor Fadam.
Père Mor Fadam.
Ma jël drapeau bi ak Ndiaga Sarr def leen ko rendre hommage.
Père Saka Dior fekki na leen.
Ndax tey jii boo xoolee ay kilifa loo xam ne def nañ si làmb lu nekk, mais ban jénnee àdduna ba léegi kenn def leen rendre hommage.
Yow nga fas yéene def.
Kon boog man tey jii ma nekk xale, tey jii xalaat loolu ñu dama leen defi rendre hommage, mais ba ma ko defee wéetuma si tamit. Ay kilifa ñu ngi ñëw di ma jàppale.
Comme kan ak kan?
Ku si mel ni Ahmed Aïdara.
Ahmed Aïdara.
Recevoir na ma bërki démb.
Ok.
Ku si mel ni Aziz Ndiaye.
Aziz Ndiaye.
Xam nga la, recevoir na ma bërki démb.
C'est bien.
Nee naa la Aline Sall, Pam Mama.
Pa Mama Fall.
Recevoir na ma. Nee na ma làmb ji, waxuma la ñi nga ko tuddee, mais ñun li ñu tuddee si kàttan suñu borom, ku yéex doo am place.
Ndeysaan.
Waaw.
Xanaa sans plus tarder rek ñu jublu ci ki waral bés bi, jublu ci ki nga xamante ni car macha Allah moo doon baayam, waaye jublu ki nga xamante ni car macha Allah moo def histoire bu rëy bi, ki nga xamante ni car macha Allah moo yor jikkoy baayam di président Ousso Dia, ki nga xamante ni car macha Allah mooy alaaji bi dem màkk te lebul paas. Mama car macha Allah, lii du sens mérite la. Soo wootee tey ñëpp jóg, say naw la jóg, ñi nga juddoo dool jóg, ñi nga yaru ndaw jóg. Dama ne nag judd bu ndey, judd bu rëy ndey ak baay, waaye ful ak fayda borom. Yaa ko jëf te ku ko jëf ko wax la bëgg. Alaaji Ousso Dia la ñuy woowee sa baay, car macha Allah, jàmbaar ci waawoon pël ji, jàmbaari son excellence président Macky Sall. Kon président Mama Dia, ki nga xamante ni car macha Allah mooy directeur Nour wal Jamaa, ki nga xamante ni car macha Allah mooy promoteur bu mag bi, le jeune promoteur, car macha Allah. Dama ni Mama na moo jàkkaarloog yonen, na la jàkkaarloog seex, ne moo jàkkaarloog cheikh, na la jàkkaarloog aas, na moo jàkkaarloog aas, ne la jàkkaarloog yéen. Merci beaucoup.
Waaw Seydina, mbégte kontaante rek ci li nga xamante ni moom la Amadou Dia def. Boo dee ñaari xale yi nga xamante ni ndaanaan lañ, ñoom ñaar rek kenn ku ci nekk tàkkusaanu làmb la. Te li gën a neex ci bis bi mooy combat yëpp ay grand combat lañ. Ñaar ñi rek boo leen xoolee xam ne ay mbëru grand combat lañ. Baye Waly mii xam nga ni bu jógee waa Tëngéej, Bargny, ñëpp daal di génn si Buxutaan, ñëpp daal di génn topp ci ginnaawam. Ki nga xamante ni mooy Africa bu génnee Parcelle 1 ba 26, ñëpp daal di génn Grand Yoff. Vraiment nga xam ne lamb la joo xam ne lamb la ju am ampleur, lamb la ju neex. Te di wax lenn nag ñaari mbëri de, gis nga buñ yéexee parrain bi feesal stade bi. Xam naa dayoom, xam naa ni ko nit ñi bëggee, te doomi réew mi la, nit ñee ko bëgg ndax day jàpp ci développement réew mi. Te yaakaar naa ni boo leen yéexee moom mii rek moom mooy feesal stade bi. Kon loolu lañ amoon lañ ciy tëj. Seydina, nii la demee woon. Waaw, nii rek la demee woon ndax Amadou Dia moom moo ñu fi dajale. Ñu bàyyi gars yi doxal rek, su ko defee ñu daal di tëj kàddu gi. Waaw, sama copain moom loolu du mën a ñàkk.